Ngi tudd Mamadou Diop, nekk ki nga xam ne moom la ñu dénk mbayum gerte ci vallée du fleuve Sénégal. Ñu ngi ma ko dénk le 22 novembre bii passé. Ngir lan? Ngir jëmmaal mbayum gerte ci Sénégal. Yàlla def na nag, depuis bu ñu ko dénkee ba tey, ñu ngi si doon dox ak lu mel ne que service technique yu mel ne SAED ak DRDR, ba ñu tàmbali liggéey bi. Ñu ngi ko tàmbali mois de mars bi passé. Sumba nañu lu mat 6 hectares yoo xam ne dañu ko tuddee essai. Yàlla def na tim affaire bi sore na. Ñu ngi fas yéene def benn visite boo xam ne le 24 bi lañ ko fas yéene def, incha Allah, boo xam ne préfet bu Dagana moo ko nar présider. Donc ñu ngi fay woo les autorités étatiques ak institutions financières yi ak service technique yi, ñoom ñëpp ñu àndandoo ak baykat yi fi nekk yëpp, ñu àndandoo taxaw xool njariñal gerte. Te gerte léppam njariñ la si biir vallée bi, ndax bu ñu xoolee ki nga xam ne moom lañ dénk gerte gi tey, muy Sonacos, nga xam ne ñoom ñooy defar wàllu gerte gi, tey ñoom dañu am jafe-jafe. Te problème bi ñu am, gëm nañu ñun vallée bi ñoo ko mën régler, parce que li tax ñun vallée bi am nañu ndox, am nañu suuf, am nañu jant, te mën nañu bay saa suñu neexee, parce que gerte mën na ko bay 12 mois sur 12, amul période booy toog te xam ne doo mën bay gerte. Te loolu ñun vallée bi ñun rek ñoo ko am fii ci Sénégal. Donc chance boobu ñu am, dañ ko exploité, wan nit ñi lan mooy njariñu gerte, lan la gerte mën jural réew mi, mais aussi li topp ci gerte, lu mel ne ko ngooñ beeg xollit beeg yépp, njariñ li ci ne lañ bëgg a xamal nit ñi que ni mbayum gerte mbay mu am njariñ la, mbay mu baax ci biir réew la. Nit ñi dañ siy jariñu, bàyyi may dañ si jariñu, ndax gerte li ñu si mën am dafa bare. Nga ci am dëwlin, nga ci am chocolat, ma nga ci am beurre, ma nga ci am leneen. Donc mbay moom nga xam tey jëmmal nañ ko si biir vallée bi, moom la ñu bëgg, incha Allah, le 24 bii di ñëw, ñun ñëpp ñu àndandoo. Ma jox leen rendez-vous sax ci leen ñu gisandoo njariñal gerte, lan la gerte man apporter vallée bi, ndax am nañu jeunes yoo xam tey dañ naan ay chômeurs lañu, waaye suuf saa ngi tëdd. Donc jeunes yooyu dañuy soxla formation, waaye aussi dañuy soxla moyen ngir sumbandoo mbayum gerte. Te gëm naa ne buñ ci duggee, chômage dana jeex si wàll loolu ñuy tuddee chômage. Vallée bi dootu ko am, danaan zéro chômage, parce que problème boobu gerte mën na ko régler. Te incha Allah gëm nañu ko te daan si am résultat si kàttanu Yàlla.
Ñaata membre?
Ñun am nañu 313 membres. 313 membres yëpp, conseil d' administration mi ngi leen di woo pour ñoom ñëpp ñu ñëw fekke journée de visite bi nga xam ne moom la ñu fas yéene def à Tilène.
Bu fekkee arachide bi, fan la concerné léegi?
Ah.
Arachide bi fan la concerné?
Arachide bi mi ngi concerné six communes: commune Diama, commune Ronkh, commune Gnith, commune Mbane, commune Ross Béthio, commune Bokhol. Ñuy six communes. Mooy Diama mooy commune pilote bi. Donc Mbane def nañ fay essai, Diama def nañ fay essai, waaye visite yi, incha Allah, Diama lañ ko fas yéene defee.
Si wàllu hectare, ñaata léegi?
Si wàllu hectare, dafa gum nañ 6 hectares. Mais objectif bi, dañ bëgg lépp lu fiy suuf si vallée bi ñu di def ko. Bëgg nañ daal d'ici 2 ans ñu def loolu 1000 hectares. Problème bi Sonacos am, gëm nañ ñun vallée bi d'ici 2 ans mën nañ ko régler, incha Allah.